Ay leen di jaawatle buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. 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 Buzz wala bruit.
Bonjour Ndeye Fatou. Ça va? C'est quoi ça?
Lii ay bagage yu jàmbur la.
Bagage bi la?
Ay yóbbante la, léegi la fi ñëw, maa ko war a yóbbu suma wàccee.
Bon, ana chèque bi, yóbbu nga ko? Chèque bi ma la joxoon pour nga yóbbu ko dem, yóbbu ko?
Yóbbu ma ko de.
Je te permets ma jox la liggéey, yóbbu nga def sa petit commerce. Waxuma la nga arrêté sa petit commerce bi ngay def ci bureau bi.
Commerce wu ma de, ay bagage yu jàmbur.
Tu crois au marché? Je n'arrive pas à te comprendre.
Taxaw, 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 Doudou, mais tëggal ma Baara Mbaye. Wuyu ma Ndiaga, wuyu ma, xoolal, man dama lay indi, xoolal, pour tëggal la, xoolal, pour fayal sama xaalis, pour nga tëggal ma Baara Mbaye. Yaa ngi dégg, lamb ambiance kese la. Fekkee mënoo tëgg, mënoo tëgg ñu wuyu ma, nga wuyu ma, mën a jëli ñeneen.
Mais ça, Baara Mbaye.
Waaw.
Nekkul pour Baara Mbaye pour feccikatu mbedd yi la.
Waaw. Waaw.
Nit da ngay xool li nga tolloo nga def ak moom.
Waaw, mais léegi tëggal ma Baara Mbaye rek.
Ma tëggal.
Tëggal lu mu bëgg.
Ndeye Fatou. Ndeye Fatou, buñ la nee yaxu lëmbal bi dafa nekk ci yow ba léegi amatoo jàmm, fu ne yaa ngi fay dem. Man Sénégal jaaxal ngeen ma quoi, yéen lundi, mardi, mercredi ba jeudi, soirée, soirée, soirée kese, te yow da nga bëgg di fekkee yépp.
Pourtant dama woon soirée sax de. Série yi ma raté woon ci semaine bi laa doon rattrapé wu.
Waaw, ana DG?
Mu ngi ci kaw. Wakaay. Yow xanaa xamoo kenn ku nekk ci affaire série yi? Dama bëgg jouer.
Jouer pour la?
Dama bëgg am buzz comme ñoom ñëpp.
Mais Ndeye Fatou, gis nga DG sa cousin la, France la nekk, investir xaalisam, wóoluwul kenn ci famille bi, yow rek la wóolu, teg la fi pour nga koy jàppale. Te ngaa jàpp ci lii, yow buzz arrangé wu la di arrangé wu la.
Tax?
Amoo ñaan.
Ragaluma lool.
Wuy ma, jàppal ci secrétariat bi ak leneen dooy lijjanti ci suuf. Ah, ñoo ko gis wax ko, luñ gis rek la ñu wax. Te et puis am na ay jeunes talents yi fii ñëw. Ku fi ñëw rek bu mu toog na ma ñëw fekk ci si kaw, dégg nga? Ne Fatou nee na dafa bëgg buzz.
Bàyyi leen di jaawale buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal buzz.
DG, ça va?
Dakar. La place. Dakar, tu as vu l'heure qu'il fait?
Waaw.
Fan yoon bër bi?
Non, kii moom ma woolu woon, Abdou Faye.
Ah non, Dakar, écoute, écoute-toi aussi. On amul mënuñu am délai pare di accuser yéen retard yi tamit, foog ñu ponctuel ci liggéey bi.
Si, dëgg la.
Non, attends, an sa artiste yi ngay nuyu?
Mais normalement heure bi fii la ko waroon fekk de.
Ah mais ñu fi gis keneen ku dul man.
C'est vrai. Amul problème, di bu ñëwee dinaa wax ak moom. Mais DG, Abdou Faye moom woolu woon.
Oui. C'est quoi le problème avec Abdou Faye? Jotul ci lu mu war a jot?
Non, jot na ci, kontaan na bu baax a baax.
Donc c'est quoi le problème?
Kontaan na bu baax, mais dama doon expliquer délai yi. Dama délai yi dafa serré trop. Dañuy def tout ba rembourser ñu mën a financer ñeneen ñi, ndaxte xam nga yow da nga bokk ci première vague bi.
Et voilà, li yaa doon wax léegi.
Non.
Mënuñu accuser une retard ci dëkk di accuser une retard yi ci demaguñ fenn, ñu ngi doog a tàmbali liggéey bi.
Ah non, amul problème. Loolu moom lu jëm ci lii moom dootul amati. Mais xam nga rek affaire u état dafa xaw a doy waar. Gis nga nga may woon. Allo, waaw, yow foo ne? Wax, yéegal, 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 yow laay xaar. Ok, waaw. Gis nga mi woon fii ci bunt bi taxaw. Non non, DG, taxawal.
Ñu recevoir ko.
Yow foo jëm? Mais yow directeur nga. Nit ñi mën ñoo ñëw rek am accès ci yow directement. DG, fii Ndakaaru la, dafa am nu muy doxee. Te xam nga jeune artistes yi boo leen miinalee seen bopp. Non DG, di nga mere ku la deful dara.
Ah bon?
DG, di nga tëdd ba guddi ñu yee la. Xam nga nu ñuy def? Yow toogal ma gisanteeg moom. Su ma gisanteeg moom, waxtaan ak moom, ñëw présenté la ko. Présentation bi nag bu wax ji bëri, bu leen mës a miinal sa bopp.
Waaw, baax na, ok.
Salaamaaleykum.
Même ma rappelé la. Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va?
Ndakaaru mi ngi fi ah?
Dakar.
Waaw.
Patiente ma woo ko.
Ok.
Ça va?
Ça va?
Maa si jàmm.
Sant rek.
Ça va?
Merci.
Day sonné rek mais jëlul de. Xam naa dafa nekk en réunion.
Ah yeah.
Ça va? Yéen a ngi si jàmm. Ça va? Mais yow keroog sa première partie Mandiaye Seck bi toj na de.
Ah Badou.
Fii.
Merci.
Ah?
Merci waay.
Nekkite nii nga aaye.
Dégg la. Merci waay.
Ak sa fecc boobu nga créé foofu. Nu mu tudd sax?
Ah Badou tumba bi lay wax tumbaaru baa bi.
Tumbaarumba.
Yeah.
Ah, am na temps daal.
Dégg la.
Mais chérie, yow sa teint bi rafet na de.
Merci.
Fii xaaral ma wala saabu yu baax yu may jaay. Gis nga bii savon tout nice la, c'est à base de papaye. Bii nii savon Kojic White, c'est à base d'ananas, carotte, tamarin, tomate ak papaye. Yaa ma gën a xam daal, day gën a raxas sa teint. Mais yow bii déodorant bi baax na si yow de.
Day Fatou, da nga ëppal quoi, man lii rek a ma met ci yow.
Dëgg la.
Waaw.
Saf kay.
Si Ndakaaru.
Saf, ça va?
Yeah. Nice one.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Xanaa yow fan sa saay ndeysaan, tur bi nakati la sax?
Sona.
Sona. Mais Sona, doom baal wàcc tuuti ma waxtaan ak saa waay. Toog nii.
Doo ko bàyyi mu fekkee.
Kaay toog nii.
Waaw.
Kaay toog nii.
Ah.
Yow kañ ngay nekk nii?
Ah.
Saf, yow yuuxoo goo sax di wut ay gel. Kii sa gel la?
Non.
Mais si sa jàll.
De.
Yaa ngi fàttaliku sa bës bi nga fi amoon.
Ba léegi.
Non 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 non, amatoo bës. Lii moo ko yàq. Nga feeñ rek yaakaar ni lépp baax na.
Man de yàquwul de.
Man sax waxuma loolu. Ana saay moom. Yéen ñaar laa convoqué woon waaw.
Modou Mbaye. Dem naa këram de, mais moom daal su ma sañoon daal man damay jobal sama bopp quoi. Ndax bopp bay bi parewul quoi, te man damay def nii dama ko gëm quoi, bëgg ko.
Coow lu amul benn problème, amul benn problème, comprendre naa bu baax fi ngay waxee. Léegi damay présenter TG. Bu ñëwee bu wax ci bëri. Artiste du bëri wax. Bu ñëwee won ko kii doose ko, bu la nuyoo nga fay ko, jeex na.
Mais man mën naa ko way sax.
Bul ko way. Su ñëwee nuyoonteel ak moom, jeex na.
Waaw, d'accord.
Dégg nga. DG. Ndiaye Teranga la tudd. DG.
Dakar.
Ça va?
DG.
Ça va?
L'enfant terrible de Dakar.
Ah bon?
Saf na neex.
Ah bon? C'est lui Saf? Ah, je le connais là.
Voilà, léegi nag bëggoon nag nu mu gën a gaawee enregistré ko benn single wala album.
Si c'est bon rek ñu lancé wu.
Waaw, kon disons demain. Suba. Waaw.
Il faut être à l'heure.
Waaw.
Ok. Tout à l'heure.
Naa la waxoon. Bu fi nekkoon naan ko sa maamay diw, sa maamay diw. Dem na yoonam bu yàgg ndax kii tubaab la, xamul yooyu.
Non, naan na.
Voilà.
Non mais ndekete mim réew yow yaa ko moom.
Tey suñu mbër bi ñëw nga de.
Sonn rek saa waay.
Waaw, noonu la affaire bi moom, boo jëlee avance noonu lay demee.
Ah saa yi affaire yi mu waxoon nii doo ko jéem a yokk.
Ii saa yi loolu mënu ma ko. Saa yi dafa ñëw ba fi wax ma li may wax.
Na la lan?
Fa laa yem.
Jéem ko yokk rek saa waay, entraînement yi métti na de.
Non, mënuma loolu, mënuma loolu.
May sa ah.
Yow kay jàllal ci biir rek ñu wàcceel la li nga fi am. Coow bañ a am. Wàcceel la Assane yow commande am boobu.
Bonjour. Ça va, tu vas bien?
Bonjour.
Et les affaires, ça marche?
Ça va? Ah. Dama neex.
Ça va?
Bien.
Ana Ndakaaru?
Dakar.
Waaye
Mu ngi fi.
moom lañ soxla woon.
Moo ngi soxla.
Waaw.
Toogal.
Xam nga ko? Tu le connais pas? Ça, c'est Modou Mbaye Petit Prince, artiste sénégalais international.
Ah bon?
Toi, tu ne regardes pas YouTube?
Si, je suis sur YouTube.
Toi, tu n'as pas branché, hein? Tout le monde le connaît.
Je ne le connais pas.
Ce gars-là, c'est un grand star.
Ah bon? Hmm. Allô? Waa Dakar. Am nañu lay sedd. C'est de la part de qui?
Voilà, Modou Mbaye, Petit Prince, artiste sénégalais international.
Modou Mbaye, Petit Prince, artiste sénégalais international.
Voilà.
Nee na mën ngeen yegg.
Ok. Merci beaucoup, ma chérie.
Ok, merci.
Ça va, vous êtes très gentil. Oui.
Ñu ngi ñëw.
Ok.
Bu ñëwee ba ma wax ci.
Ah non, tu as carte blanche hein? Parce que nii xaw ma leen yàlla xam.
Cëm.
Waaw, loolu moom.
Barke Yonent bi. DG DG. Ku baax ñu ngi siyaar.
Ça va?
Ça va?
Ça va bien.
Ça va bien. Ay DG, xanaa xol war a dinaa sedd guy ñëppaaxun de.
Ban xol sedd? Yow maa ngi lay woo jotuma la, di la woo jotuma la, nga ñëw naan ma xol sedd na.
Quand sama téléphone bi day def arrière pensée, da nga ciy woote lu yàgg muy soog a ñëw. Mu décroché tamit mu ne ma boîte vocale.
Baax na, amul problème. DG Modou Mbaye ngi Waaw.
Modou Mbaye. Ça va bien.
Léegi day gaaw. Ndax liggéey bi ñuy xaar. Saa yi ñëw na fi ba ñu wax.
Bonjour. Bonjour, bonjour, chef. Vous allez bien? Bonjour. Bonjour. Excusez-moi de retard là. Vraiment. Oui, ça va? C'est moi le manager de Modou Mbaye Petit Prince.
Ah bon?
Ah oui.
Manager.
Oui, et puis je suis un Malien, manager international. C'est moi qui a managé Sidiki Diabaté, Papa Wemba, Koffi Olomide, Alpha Blondy, tu as vu, non? Et Manu Dibango, des grands artistes africains. Donc, c'est moi Sidiki Diabaté fait aujourd'hui. Donc, il doit faire featuring avec Sidiki Diabaté. Donc, aujourd'hui, on est prêt à travailler avec vous. Bon, j'essaie de taper le contrat.
Quel contrat?
C'est moi le manager, le contrat de Modou Mbaye.
T'as déjà tapé le contrat?
Oui, j'ai déjà fait. En fait, il va signer annuel parce que je ne veux pas qu'il fasse le concert de Bundu Pikine, le concert de Colobane. Je ne veux pas ça. Je veux un concert vraiment professionnel avec un contrat accompagné professionnel. En fait, il va signer un contrat prix abordable à 600 millions CFA. Et je n'ai pas besoin de bonus, pas de bonus, ni de prime de signature.
Non. Wuy ma, contrat bi annulé nañ ko, mun ngeen ñibbi.
Oui, chef, pardon, chef, pardon. Toute caille, toute solution. Chef, pardon, pardon. Attrape ton cœur, chef. Chef, pardon, attrape votre cœur.
Attrape lan?
Parce que ça, là, on va faire un prix abordable que tu vas aimer. C'est un prix cadeau, ça. Je le fais à 300 millions CFA. N'est-ce pas? À 300 millions, chef, ne te fâche pas.
Contrat bi annulé nañ ko, mun ngeen génn waaw wala déet?
Moom laa koy expliqué, day génn, day génn.
Chef, nous, on peut parler, chef. On peut discuter.
Waaw.
Chef, hey, c'est quoi ça? Bon, arrête ça, j'aime pas ça, hein. Arrête ça. Hein.
Modou Mbaye, lii lan la?
Man la c'est que da ngaa comprendre ki biir bu daw moo ko fi indi. Mali la jógee, am problème mu biir bi muy daw. Ñu am benn paa bu ñu ma booleloon, paa bi doon ko faj gaañu. Waaw waaw.
Wuy ma, kon lu mu la wax day gaaw. Saf ñëw na fi waxtaan nañ. Looy gagné ni saf ñëw na fi waxtaan nañ ngay gagné lan la?
Déedéet grand, tamit man loolu mooy sama feebar, man loolu moo may kërëj ji, man loolu moo may band baraj.
Non mais attends, à la base contrat bi du ñoom ñoom mook saf la woon.
Nettal
Amul problème, man dinaa ko gérer, dinaa xool nu mu leen dajalee ñoom ñaar. Léegi yow maag yow lu ñu waxtaanee woon téléphone.
sawaay may ba rek ma am lu ma kii. Waaw, après maa ngi waaw ci biti day nettali te biñ koy waxante fekkeewul. 200 000 lan waxante woon, ma jàpp en attendant pour mën a concentrer ci répétition yi pour jóor single
Baax na DG. Léegi da nga koy jox 200 000.
200 000 francs.
Waaw.
Non attends, sa ménagère ay millions la ma doon wax léegi nii.
waaye mais ma ni waxi dof, waxi sareet grand, fi mu toll nii rokk mi rokki rang muy gaaw ñu nekk ci leneen.
Ah bon?
DG amul problème, jox ko.
Ah bon, ok.
Après man dinaa waxtaan ak ñoom ñaar.
Attends, j'ai du liquide après moi.
Zéro efficace.
Noppil rek yow.
Donc, ça y est là.
Ay barke yonent bi, maa ngi toog kër gi ni faax di la déglu di xaar sa appel. Xamal ni maa ngi commencé xotteeku ndax baat bu baax.
Mais répétition yi bu ko fàtte de.
Na sa xol liw yow, na sa xol mel ni wanagu mboot, bul tiit dara.
Ok waaw.
Kontaan DG.
Ok.
DG.
Ah mais non attends, Dakar toi aussi 200 000 francs.
Waaye manager bi da ko fi indi rek pour xaw. DG xanaa xamoon ne yow boo fi toogul woon ma signal ko contrat te du nga ko fay dërëm.
Mais kon fii la fi am.
DG kii xam-xam nga lu mu bëgg naka caméra yi teg rek.
Contrat 200 000 francs fu mu am?
Non garaawul DG, lii du dara. Wuy ma comme que jox nga ko moom foofu lijjanti nañ ko dem na. Mais dooma laal foofu tuuti trans maa àgg kër ga dafa am yeneen yu ma war a lijjanti quoi.
Transport.
Waaw, jox ma dara rek ma laal transport.
Dakar chaque jour transport mais mbaa bàyyi nga car rapide ak yooyu.
Lan? DG dama changé. Car rapide duggatuma ci. Léegi taxi laay jël, tàng naa sax toogatuma fa.
Ah bon?
Ci resto yu mag yi fa laay dem di ndekkee, di añee, di reer. Te maa ngi xool sax fii ak ci kanam tuuti DG, est-ce que dooma laal benn X5 bu ndaw?
X5.
En attendant may jëlaat oto nga jox ma X6 ma téye voilà.
Ah mais tout est possible ah.
Libéré ma.
Dem grand dama lay
Waaye saa yi wuyu ma, libéré ma, damay dem. Sama xaalis.
nga xaw ma rek sa waay yaay kii nii. Yee tey ngoon neex de, tey ngeen ngoonal seen ngoon de.
Eh saa yi manqué naa, manqué na def na.
Bàyyi xel nag de.